Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ma jàkkaarlool, fekk naa leen fi ngeen toog, nuyu naa leen nu ñuy nuyoo buur, te it di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen. Tey nag mbokk yi, ginnaaw man samay wax damay bëgg ñuy ànd ak seede, moo tax ma indi leen extrait bi, bëgg ñu àndandoor déglu ko. Ayca.
Musulmans qui dépensent des milliards pour massacrer, humilier et mépriser d'autres musulmans, mais qui déploient une force herculéenne pour boycotter les sionistes, mais ne veulent rien entendre quand il s'agit de boycotter leurs propres coreligionnaires. À ce niveau-là, on ne peut plus parler de religion. On parle de la marchandisation. Voilà, ce ne sont que des marchands de temples. Voilà. Voilà, pour moi, ces gens-là ne sont pas des imams. Quand j'entends des gens qui disent, voilà, boycottons le sionisme, bien sûr. Bien sûr, on répond à l'appel présent. Nous ne serons jamais, jamais d'aucune assistance, d'aucun secours, d'aucune connivence à quelqu'un qui touche à nos frères à Gaza. Mais nous serons aussi extrêmement solidaires avec nos frères au Burkina, avec nos frères au Mali, avec nos frères au Niger, avec nos frères au Tchad, et plus spécialement avec nos frères au Soudan. C'est vous dire aujourd'hui que la société musulmane est malade, est complètement malade. C'est une société schizophrène qui pense à l'intérieur du bien, mais n'exprime que le mal. Une société qui s'est vidée de toute spiritualité, qui pense que le culte, aller à la mosquée, aller à la Mecque, suffit pour répondre aux injonctions divines. Ce qui est complètement une tromperie, ce n'est pas de la religion, ça. Ça, ce n'est pas de la religion. Vous ne trompez que vous-même. Vous ne trompez que vous-même.
كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقى الله إن شاء الله من الآمنين، لا مغيرين ولا مبدلين.
فصل مرة وين يا داما ما وين؟
اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل
Du ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa ñoo ko gisandoo. Man sama question ci li ma gis tey mooy nan lañu def ba yegg si fii? Comment on a fait pour en arriver là? Mooy question bu may laaj tey, ci bañ gu ñu bañ suñu bopp ak suñu nawle. Pourtant lii xew Soudan tey, bu fekkoon ne ci pays Occident yi la xewe, maanaam ci réewum tubaab yi, kon tey ñun nit ñu ñuul ñi sax ñu ñuy imposer ñu jóg pour manifester suñu mécontentement. Tey nag mi ngi xew ci suñuy frère, ci suñuy mbokk nit ñu ñuul comme ñun. Afrique yépp àndandoo ne patt, Europe yépp àndandoo ne patt, mën naa ne dëkku der yu weex yépp àndandoo ne patt su ma ko bëggee tënk. Pourtant bu xewee woon tey ci ñoom, ci seeni doom, kon ba tey imposé nañ ñu pour ñun ñu jóg manifester wu. Parce que keroog ba mu xewee Gaza, xew feneen ci dëkku arab yi, dañoo imposé pour ñu wax suñu xalaat. Ñu nit ñu jóg def comme nuñ koy faral di defee, di manifester suñu mécontentement.
Parce que ñun dañoo war a def ko obéir. Yaa xayti, ci sama vidéo bi passé dama ne woon le mal est très profond, mais foog naa profondeur am sax fu ñu ko natt rek romb na fa. Du gis ngeen lii xew Soudan tey, fekk ay doomu aadama ci seenum réew ne leen il faut ngeen génn réew mi parce que dañoo bëgg Afrique mais sans africain. Loolu la arab yi décidé tey def Soudan. Moom la ñu décidé woon démb def Mali, moom la ñu décidé woon def Niger, moom la ñu décidé def feneen ak feneen ak feneen. Ñun tey ñoo ngi ne yàcc ne yasar di naan tànk feneen la xew rekk amul problème. Comment on a fait pour en arriver là, ñun der bu ñuul? Question la bu may teree nelaw. Kañ la Afrique di comprendre ne c'est l'union qui fait la force? Tant que booloowuñu ñun der bu ñuul, benn xeet duñu mos a naw, parce que xam nañ ne mbooloo mooy doole, mais lu séparé wu rekk amatul doole. Lépp lu xaajaloo rekk daal di fragile. Loolu moo tax nag ñoom ñu indi seen diine ji pour tàggale Afrique. Te Soudan lañu commencé, mais ñoo ngi ñëw de, dañoo yegseegul ci ñun, mais ñoo ngi ñëw. Te bu ñu yegsee ci ñun, wax naa leen ci vidéo bee passé ne leen bu ñu jógul jubantiku dinañu gis basculement. Mais basculement bi dëkku arab yi ñoo ñu koy indil, parce que ñoom seen diine ji bi àdduna sosoo ba tey ñu ngi koy imposer jaam ñi, te di ko imposer ak doole ak force. Maanaam nga bëgg nga bañ, mu neex la ak mu naqari la, dangay doon jullit mbaa ma rey la. Bi àdduna sosoo ba tey noonu la ñuy imposer doomu aadama yi seen diine bi, te dañuy doog a door. Parce que li tax ma ne la dañuy doog a door, parce que Yàlla moo décidé jeexal seen nguur, te ñoom ay mauvais perdants lañu. Ñoom bu ñu xamee ne ñàkk moo sës, da leen di jaral ñu tukkil àdduna. Même donte mënuñoo tukkil àdduna, dinañ ko yëngal ba mu jaxasoo ak lu bon. Arab yi, naar yi tax ngeen di dagg billet chaque at di dem di naan dangeen di ziyaare ji, ñoo nar a yëngal àdduna, jaxase ko ba mu jaxasoo ak seen diine ji. Parce que seen diine ji Yàlla moo décidé jële ko fi, te ñoom nee nañu du dagg. Te nag ku jàmmaarloog Yàlla, non seulement doo am ndam, mais doo am jàmm. Ñoom nag Yàlla lañu jàmmaarlool. Te nag Afrique mooy seen cible. Xam nga lu tax Afrique nekk seen cible? Parce que les pays occidentaux, ils sont réveillés et éveillés. Donc xam nañ ne mënaluñu ñooñu dara. Mais Afrique bi nekk ci ay nelaw yu xóot ba tey, Afrique mooy seen cible. Te ñoo ngi toog di seetaan di naan garaawul, comme feneen la xewee rekk, egsiwul ci ñun. Waaye bis bu yegsee ci ñun, di ngeen xam ne diiney arab ji mosu leen a bëgg, mosu leen a boole ci boppam, mosu leen a def ay nawle. Naar yi du tey am na ñoo xam ne ñi ngi yeewoo Sénégal te jàppee seen bopp arab.
Boo waxee ñu naan la man moom arabisant la. Bés bu saoudien yi dugg ci Afrique, ngeen xam ne ngeen xam ne seen diine ji du diine jàmm, mosta dox jàmm te du ko mos a dox, parce que diine juy féewale la. Diine la boo xam ne dangay nangu ay dogmam mbaa mu far sa bakkan. Noonu la duggee woon Afrique te noonu lay dugg see waate pour radicaliser Afrique. Lii may wax, waxuma ko pour ragalloo nit ñi, parce que man ragal bokkul sax ci sama vocabulaire, mais dama koy wax pour mettre leen en garde, parce que lu ma gis muy ñëw la. Te Olof yi dañuy naan luy raam ci ñag bi la jëm. Fu mu toll nii, Soudan la xewagum, xewoon na Niger, xewoon na Mali, xewoon na Burkina Faso, parce que Afrique ñooy seen cible. Ñoom seen slogan mooy dañoo bëgg a gis Afrique sans africain bu ñuul. Arab yi ngeen topp di jaamu ba fàtte ki ngeen doon, fu ñu jëm ak yéen ndox du fa taa. Nañu dénk yàgg. Man dama wóolu yàgg te xam naa ne yàgg mooy juge bu mat juge, ndax loo ko dénk mu àtte ko. Mais bu ngeen jógul yeewu yee seeni doom ba naar yi dugg ci Afrique, di ngeen xam ne seeni doom, en fait, ils n'ont pas cultivé, ils n'ont pas été éduqués. Ay xar lañu, dañuy riirandoo. Su ma ko waxee, waxuma ko pour xas, mais ci sens bu may waxee mooy dañoo am une jeunesse ignorante. Attention, du ñëpp, ah, du ñëpp. Am na ñu xam lu ñu doon, xam ku ñu doon, mais 100 boo indi tey ci jeunes yi, 80 yi ma riirandoo la ñuy demee, 20 yi ñoo xam ku ñu doon, xam lu ñu doon, xam seeni racine. 80 yi mën naa ne ay xar lañu, dañuy màbb rek di riirandoo. Ba tax na tey dañoo war a jóg yeewu, yee suñuy doom, fonk looloon seen der bu ñuul, pas nekk fii rek di leen xirtal ci diine ji, parce que diine ji, bés bu ñuy jógee keroog, ci diine ji lañuy jaar pour rajaxe Afrique. Loolu moo leen taxoon a ñëw implanter diine en Afrique, te ñoo ngi ci deuxième étape bi. Jot na Afrique yeewu, jot na Afrique xippi ay bëtam, xool réalité bi en face, parce que tey boo waxee ñu taxaw naan la nekk musulman taxul nga nekk arabisant, wala ñu ne la nekk ñii duñu ay jullit, ñii li ñuy def du yëfu jullit. Pourtant yéen seen diine bii ngeen jàppee jullit dëggantaan, ñoom ñoo leen ko imposé. Diine bi nekkul woon seen cosaan, nekkul woon seen aada, nekkul woon seen commencement. Ñii ñoo leen ko imposé. Te ba ñu ñëwee di ko implanter Afrique aussi, seen attitude barbare bii ñuy jëfee moom la ñu ñëwee woon Afrique. Ba ñu ñëwee Afrique, dañoo ne jullit mbaa dee. Catholique yi ñëw ne ku bëgg ñu protéger la, ñëwal tuub nekk catholique. Donc ñaari religion yi taxaw doon marginaliser suñuy maam. Kii taxaw ne dangay nekk jullit mbaa nga dee, kii taxaw ne boo bëggee ma aar la, Ñëwal doon catholique. Ci yooyu jamono, suñu maam yi nga xam ne dañoo bëggoon garder tuuti seen dignité, daal di dem def seen bopp catholique, parce que dañoo jàppoon ne nekk catholique pour tubaab yi aar la moo gënoon nekk jullit wala reyu humiliation bi ñu leen doon rey. Boo gisee sax ci séeréer yi, catholique yi ñoo ci ëpp. Séeréer dafa yàgg nekk bañkat. Donc ba ñu demee ba gis ne ñaari option rek lañu am, nekk catholique wala dee ci humiliation, ñu mujj a dem nekk catholique. Mais Afrique, ñun judduwuñu ak diine jullit, judduwuñu ak diine catholique. Dañu ko imposer nañu dangeen di nangu mbaa ngeen dee. Parce que arabisants yi moom, bi àdduna sosoo ba tey, ci barbare lañuy dox ak l'humanité bi. Barbare mooy nangul mbaa nga dee, obéir mbaa nga dee. Ba tey moom lañu continuer di dund ak ñoom. Jàppewuñu der bu ñuul nit. Naar yi tax ngeen di miraas seen bopp di dem Màkka, ñoom jàppewuñu der bu ñuul nit. Pour ñoom der bu ñuul golo la. Lii ñu def Soudan tey, Soudan lañu commencé gum, mais Afrique mooy seen cible. Te bu ñu ñëwee ci seen ndaw ñi nga xam ne gëmatuñu Yàlla, xamatuñu Yàlla, xaalis lañuy jaamu, ci ñoom lañuy jaar jënd leen pour am lu ñu bëgg. Parce que Afrique, boo xoolee tey, suñu ndaw yi dañ leen a tàggalee ak ruu, tàggale leen ak Yàlla, jël xaalis def ko seen Yàlla. Ba tax na tey ndaw ñi, loo leen wax te du koom-koom te du alal, li ngay wax mënta dugg ci seeni nopp. Naar yi ñoo leen formaté noonu ak seen diine jullit ji. Te bés bu ñu ñëwee Afrique, bés bu ñu ñëwee Afrique, di ngeen ne ñun der bu ñuul lan lañu def Yàlla? Te fekkante ne Yàlla defu leen dara, yéen a def seen bopp. Parce que bu njëkk ba mënoon nañu wax ne en fait le savoir n'était pas là. Mais aujourd'hui, en fait, le savoir est tellement flagrant pour que nit wax ne yeewuma ndax awma lu ma yee dafa jafe. Lii xew Soudan tey, leçon la bu ñu Yàlla di woon pour que ñun der bu ñuul ñu jóg àndandoo, booloo, nekk benn. Afrique noire jóg nekk benn, bokk ndey ak baay, te bàyyi diine yi nga xam ne dañoo ñëw pour xaajale ñu, parce que xam nañ ne tant que ñu ngi xaajoo, mënuñoo am doole. Parce que mbooloo doole moo koy def, ak bëggante, ak jàppante, ak fonkante. Loolu nag, tant que diine mi ngi Afrique, loolu du mës a am Afrique. Parce que Afrique bi diine di ñëw Afrique, féewale Afrique moo ko taxoon a jóg. Donc tant que diine ngi Afrique, Afrique noire du mës a ànd. Te bu ñu jógul àndandoo, booloo ci nu mu gën a gaawee, bés bu saoudien yi duggee Afrique, ngeen xam ne Afrique moomoo leen ko, ñoom dañ leen ko abaloon. Te su boobaa di ngeen xam ne ñoom accomplir nañu seen mission, parce que ñëw nañu endoctriner leen ak seen diine ji ba pare, doog a ñëwaat nag deuxième étape pour nangu seen territoire bi nga xam ne yéen fi ngeen juddoo, fi ngeen yaroo, fi ngeen màggee. Ndax lan? Ndax seen diine ji ngeen topp di ko jaamu te bañ a trouver réellement ki ngeen doon, bañ a yee force brute bi di nelaw ci seen biir jëmm yi. Parce que boo xoolee li tax Afrique nekk cible humanité bi, bi àdduna sosoo ba tey, parce que nous sommes la force brute, nous sommes la lumière, nous sommes les élus de Dieu. Mais ñoom dañoo ñëw éteindre lumière boobu, Nelawloo ko ak seen diine ji pour que Afrique bañ a yeewu ba abadan. Parfois su may xool Afrique, dama naan c'est dommage, c'est vraiment dommage, parce que xamuñu ku ñu doon, xamuñu lu ñu doon. Buñ ko xamoon dëgg, buñ ko xamoon dëgg, en fait dinañu taxawee neneen, dinañu xoole suñu bopp neneen nu bokkul ak ni ñu xoole suñu bopp. Mais en même temps, dama koy waxaat, du seen coobare, tout était un plan divin. Su ma ko bëggee wax ci olof, mooy lépp plan wu créateur bi la woon. Mais tey jot na ngeen jóg àndandoor, yaakaar kenn mooy kun fa yakun, wekku ci moom, wéeru ci moom, te xam ne moom rekk a leen mën a sauver. Amul keneen ku leen mën a sauver ci kaw suuf. Seeni maam yi ngeen xewal tey sax, seeni maam mënuñu leen a sauver. Seen maam yi tax ngeen di kémik kémik kémik, seeni maam mënuñu leen a sauver. Mën nañ leen gunge ci seen combat, mais mënuñu leen sauver. Mais nag c'est nécessaire ngeen delluwaat ci seeni racines pour seeni maam mën a connecté waat ak yéen, mën leen a gunge ci seen combat, mais mënuñu leen a sauver. Kenn rekk ñu mën a sauver ñun der bu ñuul, mooy borom mbaar mu rëy mi, moom Yàlla. Ci moom kese lañu mën a wékku ba triompher. Ci moom kese lañu mën a wékku ba egg au sommet. Ci buñ ko wutalul bokkaale, ci buñ ko wutalul dendandoor, ci buñ ko wutalul intermédiaire. Diiney arab bii nag, loolu moo ko taxoon a jóg, moo ko taxoon a ñëw Afrique, moom ak bible Occident bi, pour séparer ñu ak Yàlla, dox suñu diggante ak moom. Loolu moo taxoon kii ñëw présenté ñu Jésus Christ, kii ñëw présenté ñu Muhammad, ne ñu ñoom ñooy seen escalier bi leen mën a yóbbu ci Yàlla. Faxas leen plan yi mu wodd bu Afrique bëggee egg au sommet. Yàlla mooy suñu sauveur, mooy benn gilet sauvetage bu ñu am. Giñ naa ko ci moom mi ma yaakaar. Bu ko Afrique deful, bu ko Afrique deful, dina yuuxu ak ñaari loxo. Bu ñu jógul ci nu mu gën a gaawe, dëgmal ci Yàlla, génne bokkaale yeeg intermédiaire yi, buñ ko deful, Afrique dina taxaw di yuuxoo ñaari loxo nii. Waxuma ko pour ragal loo leen, waxuma ko pour xupp leen, dama koy wax parce que dama gis liy ñëw, dama xam luy ñëw. Yàlla mooy seen secours, Yàlla mooy seen benn gilet sauvetage bi ngeen am. Bu leen neexee jafandu ci moom, mu ñëw dooleel leen, forger leen, parce que forge bi mi ngi ci seen biir dënn yi di nelaw. Bu ngeen dëgmalee Yàlla nag, mu yee force brute boobu di nelaw ci seen biir jëmm yi, parce que duñu moroomu benn mbindeef ci kaw suuf. Afrique noire, Afrique noire du benn moroomu benn mbindeef ci kaw suuf. Lii moo tax ñu nekk cible l'humanité bi, parce que dañuy ressentir force boobu ci ñun. Ñun xamuñu ku ñu doon parce que dañoo nekk ci ay nelaw yu xóot, wante ñoom ñi nga xam ne dañoo yeewu, xam nañu ku ñu doon, moo tax ñu nekk seen cible. Nous sommes les élus de Dieu, nous les hommes noirs, nous sommes la force brute. Mais pour nga doon force, Il faut d'abord nga nekk faible. Pour nga doon faible, il faut d'abord nga nekk force. Loolu moo tax boo xoolee tey Émirats arabes yeeg Occident yeeg Américain yeeg, ñoom ñëpp tey dañoo nàggu jàpp ne ñooy force l'humanité bi. Mais nous sommes la force de l'humanité, nous sommes le pilier et l'avenir nous le dira. Ci kaw bu ñu jógee jóg wekk suñu bopp Yàlla, bale intermédiaire yi, faxas leen. Il est temps que l'homme noir se regarde droit dans les yeux pour savoir qui il est. Il est temps que l'homme noir tourne à l'intérieur pour découvrir ce qui dort dans son âme. En fait, je n'ai rien contre Mohammed ci boppam, je n'ai rien contre Jésus-Christ, mais seen histoire ñi leen ko raconté, niñ leen ko raconté, loolu laa d'accordul, parce que niñ leen ko raconté ak niñ leen ko jaayee, tout a été créé pour nelaw loo leen. Jot na tey ngeen jóg sëlmu, jot na ngeen jóg wekk Yàlla seen bopp pour xam ki ngeen doon, parce que Yàlla moo leen di révéler ki ngeen doon. Benn yonent wala benn Jésus Christ du leen ko révéler. Yàlla mi leen bind, bind leen ngeen ñuul, te mu xam lu tax mu def leen diamant noir, moom kese moo leen di révéler ki ngeen doon. Jot na ngeen dëgmal seeni ruu, jot na ngeen déglu ci biir te fàtte ci biti, parce que ci biti li ko taxoon jóg mooy nelaw loo leen. Heure yeewu jot na, réveil bi sonné na, jot na ngeen jóg nag wuyu Yàlla te bàyyi diine yi ngeen di wuyu. Mais attention, damay indiwaat leeral: fekk yéen a ngi bokkaale Yàlla, munoo leen ko wuyu. Fekk yéen a ngi bokkaale Yàlla, munoo leen am accès ci moom. Fekk yéen a ngi bokkaale Yàlla, doo leen ko woo ba mu wuyu leen ci kaw suuf. Man maa leen wax loolu, man gaynde Yàlla gi. Moo xam sëriñ boo leen koy bokkaaleel, moo xam wàlliw boo leen ko mën a bokkaaleel, moo xam xuddu samaan boo leen ko mën a bokkaaleel, fekk yéen a ngi am koo leen dugal ci seen xol, Yàlla du mos a yeewu ci biir. Man gaynde Yàlla gi maa leen wax loolu. Foofu laa leen di tàggoo tey te di leen ñaanal Yàlla kenn dalug jàmm, tey di ko sàkku ci yéen jàmm ak xewal ku baax, yokku leen ba yëg ko, te Yàlla nit yoon bi leeral ko.